Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Omar Diagne, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, di njiitalu parti politique bu ñu dippee Rassemblement pour la vérité, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante premier ministre bi di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te ne en réalité ñaar ñooñee jàppante wuñ, dañoo teg akub plan ngir daal di nax sénégalais yi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Cheikh Omar Diagne, ne bépp sénégalais buy xalaat di nga daal di xam que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko amul benn réeroo bu daal di jaar seen diggante. Ne ñooñee ñoo ngi continuer di nekk Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye ba tey. Waaye nag ne ngir daal di nax sénégalais yi jëmale ko ci bilan bi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci bopp réew mi, ginnaaw bañ tëlee mënuñoo daal di faj benn saafara bi nga xam ne tolof tolofu sénégalais la, ne ñooñee si lañ taxawee daal di nas seen plan. Te ne plan boobee lu sabab ñu daal di koy nas moom mooy que ne dañoo bëgg bu seen premier mandat bi jeexee am ñu taxaw daal di wax que ne premier mandat bi 5 ans yépp bilan wu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, ndax lépp lu mu fa jël comme dogal àndu ci woon ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Waaye nag ne sénégalais yu muus tey xalaat xam nañ bu baax que ne bilan bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ma daal di amal ginnaaw bu mandaam jeexee, que ne bilan boobee moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo ko daal di bokk. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bilan bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la na ma daal di amal, moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo ko na ma daal di bokk. Te ne ñooñee leneen lañ bëgg a gëmloo Sénégalais yi, te ne li ni mel moom moo sabab ñuy simuler akub xeex buy jaar seen diggante. Te ne loolee bu ko benn sénégalais daal di gëm, ndax ne akub plan la bu ñoom ñaar daal di nas ngir lëndëmal xelu sénégalais yi. Waaye tamit kii di Cheikh Omar Anne daal di wëyal ne moom membre la woon actif ci coalition Diomaye président, ne bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Waaye nag ne lu mu nemmee ko actuellement ci biir parti boobee moom mooy que ne léegi dañ fay daal di làq ay sàcc, waaye tamit dañ fay daal di làq ñoo xam ne amuñu benn valeur. Te ne tamit ligne politique bi nga xam ne moom la coalition Diomaye président jëloon ginnaaw bañ koy daal di sanc, ne léegi gis na que ne ligne boobee dirigeants yi ñoo ngi koy wàcc bu baax a baax a baax. Te ne li ni mel moom moo sabab en tant que njiitalu parti politique bi ñu dippee Rassemblement pour la vérité daal dinay jël ndogal daal di xamal sénégalais yi que ne léegi daal dinay bàyyeekoo ci coalition Diomaye président boobee nga xam ne bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo doon jàppale kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Te li ni mel bokk si lu sabab mu daal di fi nekk aku président de la république. Kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Omar Diagne daal di fësal, daal di xamal sénégalais yi que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko réeroowuñu, waaye tamit jël na ndogal daal di bàyyeekoo ci coalition Diomaye président ginnaaw ba mu fa bokkee woon ci leader yi.